Yéen mbokk yi, comme ni ñu koy defee wax waxtu wu jot ci Zarak Vision, muy émission Cafka Làmb, ñëwati tey ci wàllu làmb, ñëwati tey yokku ci wàllu làmb. Yaakaar naa ne émission bi miin ngeen ko bu baax a baax tamit fii ci Zarak Vision. Bi mu ñëwee ba léegi yokku na lu bare bari tam ci wàllu làmb. Ñu ngi bëggee réew mi, di bëggee itam bitim réew, ak képp koo xam ne rek yaa ngi toog jël sa temps di ñu suivre, ñu ngi lay ziaral bu baax, di la jox seen wàccuwaay, di la ñaanal jàmm itam. Di bëggee ëhlu làmb gépp, di bëggee waa CNG, di bëggee itam amateuru làmb yi, supporteru làmb yi, ñu ngi leen di bëggee. Waaye itam boo nee làmb sa xel dem ci mbër yi, ñoom itam ñu ngi leen di bëggee bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Waaye itam di bëggee itam ñi nga xam ne tey ñoo yor micro yi, muy reporteru làmb yi ak journaliste yi, ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax. Mbokk yi, tey émission Cafka Làmb nekk lu efficace, nekk loo xam ne tey saa buñ ko defee rek ñu bëree bëri dañ ciy bëgg, ñu ciy kontaan. Yaakaar naa ne émission bu mujjee def, su ma jumul, Baye Mandiaye numéro 2 la woon ak Bib Diop, c'est Alpha toogoon fi ak ki nga xam ne tey moom moo di Thiam. Tey nañu ñëwaat dàbbaliwaat ci mbir mi, invité ay champion, invité ay ndaanaan, invité ñoo xam ne tey ay mbër lañu, ay mbër kaamil lañu. Yaakaar naa ci wàllu làmb tey buñ bëree nga bëgg, mën naa ni ay champion lañu ci wàllu làmb. Ba pare itam gox gox yi ñuy jóge ay gox la yoo xam ni ay gox yu bëgg làmb lañ, ndax boo nee Dalifort, boo nee Yaraax nga xam ni, boo nee Maris nga xam ni itam ay goxu làmb la. Moom mii fa lay jógee, moom Kaaw Gourdin. Boo nee Géejawaay itam xam ni goxu làmb la, moom mii fa lay jógee, moom Caat bu Waalo. Moo tax tey ma invité leen ngir waxtaan ak ñoom ci seenu carrière, waxtaan ak ñoom tamit ci wàllu làmb. Tey nag wax dëgg Yàlla nag dama koy jagleel promoteur yi, ndax yaakaar nañ combat bi ñu bëree bëri xëy na bëgg nañ ko, promoteur yi ñu ci bëri bëgg nañ ko, xëy na di ci dox, waaye boobu ba léegi taxawagul. Di ñaan Yàlla suñu borom nag, ndax xaw ma nag ku bañ, xaw ma ku ci bañ, loolu nag du ñàkk, incha allah danañ ci waxtaanee incha allah. Ñu nuyu bu baax Kaaw Gourdin, borom Gourdin yi, borom Dalifort ak Yaraax, bàyyi ko mu nuyoo mbokki internet di koy suivre.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sëñ Habib Sy bu ma Abdou Aziz bu baax, di sant fi nga xamante ne fa lañ jógee muy Dalifort fooraay bi, rawatina képp kuy bëggee Kaw Gourdin rek, Kaw Gourdin mu ngi lay nuyu, rawatina ki nga xamante ne mooy sama papa di Père Tombe Sène, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waale waa école de lutte Dalifort ñëpp, di nuyu ñi nga xamante ne ñooy internetu Zarak Vision, di leen nuyu bu baax, di la nuyu Amet, di nuyu Caatu Waalo, di nuyu sama frère bi ma àndal Fass, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu képp kuy bëggee Kaw Gourdin rek, Kaw Gourdin mu ngi lay nuyu.
Am na solo. Caatu Waalo, maa ngi lay nuyu yow itam, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, ñoo ngi naan onze billah bismillah ini waaye Yàlla la, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw man sant Yàlla ba pare, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñuy ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di ñaan Sénégal suñu borom def fi jàmm, di baalu àq ñëpp si weeru koor gi, di baalu àq ñëpp, naan Yàlla nu Yàlla boole jéggal. Maa ngi nuyu sama bras droit taalibe Sëñ Abdou Karim Mbàkke borom Makarim Axlaa, di nuyu staffu Thiat bu Waalo bépp, di nuyu fans club beeg ñëpp, di nuyu le grand champion Kaw Gourdin, di la nuyu yow Mouhamed, ndax koor gi ba léegi moom gars yi déplacé yi génn ñu yombul quoi.
Waaw.
Yow moom am nga lu jafe, man loolu ma xaw a jaaxal nii. Maa ngi jéegul tamit sama gars yi am combat am na seen préparation la nekk ma absent tey. Maa ngi jéegul ko si mel ne Alioune Seye numéro 2 ak Madji Madji numéro 2 ñoo ngi papa ak ñoom mbaytin, ñoom ñoo am seen combat quoi. Maa ngi leen di jéegul tey bii ma ñëwul nii quoi. Moo tax nangu mun génn ma koor gaa yi nii rek. Maa ngi sant Yàlla bu baax nii di julli si yonent bi nii, di baalu ak suñu waa koñ nag ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, di nuyu maître dan ba Abdou maître Jalikan, sama nit, sama xalifa.
Ni nga bëggee nuyoo, nuyoo bi dinañ ci ñëw.
Non, damay nuyoo rek. Di nuyu bii Diallo.
Kaaw,
Waaw, bàyyi ma yeggal sama nuyoo pare, damay nuyoo.
déedéet, mais ñooñu ay sant la rek.
Loolu du sant, damay nuyoo.
Loolu jeexantalu émission ba dinañ ci ñëw.
Waaw, maa ngi nuyu ku si mel ni bii Diallo, muy sama nit di sama xarit.
Jaajëf. Ok.
Su amee ma ànd ak moom, su ñàkkee ma ànd ak moom.
Ndeysaan.
Waaw, bii Diallo sama nit, sama xarit la. Te lim bëgg moom laa bëgg, te lim bañ moom laa bañ.
Ok. Kaaw, naka ngay dundee koor gi?
Muy sama fierté. Waaw.
Waaw Ahmed, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax, wax dëgg Yàlla, di baalu ñëpp ak nag, rawatina suñuy soppe, rawatina suñuy soppe ak ñi nga xamante ne ñoo ñuy béggee ak fépp fu ñu mën a nekk rek, ñoo ngi leen di baalu àq bu baax ci weeru koor gi, di leen baal, di ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu jéggal te nangul ñu sunu koor ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Ñu
Naka nga koy dundee ak koor ak sport bi?
waaw, sant rek, parce que nekkul c'est la première fois ñu woor nekk ci, wax dëgg Yàlla ñoo ngi woor comme ni ko sunu borom santaane, ñoo ngi koy defee noonu.
Waaw.
Terewul nag ñoo ngi entraîné comme nuñ doon entraîné, mais dañ ko wàññi rek quoi.
Dañ ko wàññi ndax amoo combat, ñàkk combat gi moo tax nga wàññi ko wala?
Non, même pas nag, wax dëgg yàlla. Comme ci koor lañ nekk, wax dëgg yàlla dañuy def la nga xamante ne moom la koor gi warloo rek. Entraînement itam du ñàkk bu ñu dogee ba pare après ñu nekk ci.
Ok, benn séance nga ciy def quoi.
Waaw, benn séance rek laay def.
Ok, Thiat, naka ngay dundee koor gi yow itam ak entraînement yi?
Waaw, sant yàlla bu baax a baax nag bu baax. Waaw, maa ngi nuyu sëñ Modou Seck nag, daal yi bul ko fàtte. Yii may sol moo koy liggéey ni nekk sa école 6. Waaw, di cordonnier bu set loxo, borom Baba Garage, sëñ Modou Seck. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ñi samay mbokk cordonnier. Donte génn naa mbaar mi, waaye su ma demee moom Xaadim dañuy yëkkati seen daal jox ma ak Mor.
Ñoom ñëpp di leen sant après.
Waaw, koor gi comme sant yàlla rek, comme dab nii rek, koor gi moom dafa xat. Te ku ne xam ne benn weer la si weer mi, weer bu gën si weer tamit, du weeru bonus. Duñ def lu jox ak xam lu ci lu mat sëkk. Waaw, muy laal benn séance rek simple la nii. Amul leneen.
Mais da ngay topp mbëri di entraîne parce que am na sa écurie ñu fay préparer combat.
Waaw, ñëpp benn séance la ñuy def nii rek, benn séance, ndax koor gi moom wax dëgg fa yàlla mooy farata quoi, moom lépp. Ñëpp benn séance la ñuy dóor nii pour l'instant nii. Waaw, moo ëmb lépp, moo jur lépp, kon ñëpp benn séance la ñuy def nii.
Ok.
Waaw.
Ok, Kaaw acca, yaakaar naa ne bi nga mujjee bëre yàggul. Journée Baba Diaw.
Baba Diaw.
Waaw, Diaw, Baba Diaw muy Thiam production. Nga bëri fa ak Bulldozer. Boobu ba léegi toogaay bi.
Dëgg la, waaw, sant rek di nuyu Baba Diaw bu baax. Parce que c'est la première fois, comme ni ma koy waxee, muy jeune. Tëggoon tamit ci journée bi nga xamante ne journée bu neex, muy le 25 décembre. Boole woon ci ña nga xamante ne ay xale kese lañ, wax dëgg yàlla. Ñu bëre ceeg Bulldozer, yàlla may ko ndam suñu kaw. Waaw, boobu ba léegi nag ñoo ngi ci lu ñu war a nekk, ñoo ngi ci lu ñu war a nekk.
Ñaata combat nga def?
Man def naa 18 combat.
18.
Waaw.
Ok, ñan nga bëril ci wàllu làmb tey ba mu doon limal?
Waaw, bari na de, bari na de, parce que 18 combat moom yaakaar naa ni ku ko def moom jarul di lim quoi, wax dëgg yàlla.
Mais am nga ñoo ci daan ñu làmb ràññee, ñoo xam ne tey ñi ngoo topp.
Waaw, bari na, Bari na.
Waaw.
Ginnaaw loolu nag dañuy masawu ki nga xamante ne mooy sunu frère di Albarka Kayre.
Albarka.
Waaw, ñu ngi koy masawu bu baax ci ndog-ndog bi ko dal, di ñaanaat waa ak lu làmb gesuwaat ko bu baax a baax. Parce que li ko dal mën na dal ku ne, wax dëgg yàlla. Mais ñu ngi koy masaw bu baax a baax a baax a baax. Ginnaaw loolu ñun sunu làmb, wax dëgg yàlla, bëri nañ ceeg ñu bëri, bëri nañ ceeg ku ci mel ni nu mu tudd waay.
Deux Ziga, Ronaldinho, Thiat Daouda Fall, Albarka, waaw.
Deux Ziga, Ronaldinho, Thiat Daouda Fall, Baye Mandiaye.
Baye Mandiaye.
Extra extra, wax dëgg yàlla, ba ci zoo technique numéro 1 bëri nañ.
Zo, waaw.
Waaw, ñu bëri, ñu bëri, wax dëgg yàlla.
Nga am ci ñaata ndam?
Waaw, quatre défaites daal laa ci am, benn match nul. Yu ci des, waaw, yu ci des yëpp.
Benn match nul.
Waaw, yu ci des yëpp ay victoire la.
Ok, Thiat, carrière bi laay ñëw ak yow, ñaata combat nga def ci wàllu làmb? Déet, mais di
Suba bëree suba fàtte naa ko. Man
Mais xamoo ñaata combat nga am?
Jàpp ma ko de, ba sama rakk bi jàppul, man su ma bëree rek du ma jàpp yooyu de.
Nongo kii ñaata combat la am?
Jàpp ma ko de.
Wala leen jàppaleel seenu combat.
Man su ma xasee bëre pare naa si la, sama kanam rek laay xoolaat.
Mais lu waral loolu? Yow da nga war a xam ñaata combat nga def, ñaata victoire nga am.
Jàpp ma ko de, yooyu du ma ko calculer sax nii. Boo bëggagul li nga bëgg si làmb kay, boo ko amagul looy jàppe? Ñi ngay gis ñi jàpp dañuy am lu bëgg ba pare rek, man jàpp gu ma de.
Déedéet. Wala combat yi daa bari.
Non, jàpp gu ma ko de, xamatuma ay ñaata.
Micro bi, micro bi.
Xamagu may ñaata combat la nag. Wala su ma xamee tamit kon kiiwu ma ko quoi.
Mais xam nga ñaata ndam nga am?
Combat yi kay fi mu ne nii lotissé wu ma si dara saa bi ma toll nii.
Ñaata defet nga am?
Man su ma juuma kan ak kan laa bëreel? Kii moom mujjee daan Valdo.
Valdo, waaw.
Bëri naa anti daan na ma. Booy Dakar sama ma quatre défaites.
Quatre défaites.
Yaakaar naa ko.
Anti Boy Dakar, kii Kalmu Ndour.
Kalma Ndour.
Ak Valdo.
Valdo, quatre défaites la am.
Quatre défaites nga am. Xamoo ñaata victoire nga am fi mu ne?
Jàpp moo ko de.
Mi ñan nga bëreel ci wàllu làmb tey?
Ñi ma bëreel bëri na ay ñoom bébé ama. Ay ñoom Paul Maurice. Ñi ma bëri ay ñoom bébé Garga. Gaa yëpp bëri naa ak ñoom.
Bébé Garga bu Parcelles.
Bu Parcelles, gaa yëpp.
Boy Dakar.
Booy Dakar, ay Soose Maane.
Soose Maane.
Ñooñu ñëpp bëri naa ak ñoom, ay ñagas, gaa yëpp.
Ñagas ñagas 1 bu Bawol.
Waaw, ñooñu ñëpp bëri naa ak ñoom.
Ay Boy Dakar.
Ay ñoom Boy Dakar, ay ñoom ñagas.
Mamor bu Faas.
Ay ñoom Mamor, man dama ko jàpp sa yaay indi nii nii, man su ma xasee bëre moom pere naa si la, sama kanam laay xoolaat. Ngir reyante sama life ngir jot si quoi.
Waaw.
Lu waral loolu?
Ah.
Lu waral yow boo bëree rek fàtte nga ñi nga bëreel?
Non, ay sportif lan. Xam nga boo nekkee sportif, chaque jour boo da nga am objectif ngir am benn rêve pour jot si. Am benn rêve ngir jot si nag du nekkul lu da ngay loo xas ba weesu rek weesu nga ko. Sa option rek ngay xool muy lu sa kanam. Man noonu laay dundee quoi. Man li sama kanam ni ma war a jël, si laay teg sama bët, teg sama faat, teg sama ngëm-ngëm ngir jot ko. Ndax doomu Gunaas laa, damay bëgg réussir saa su ne.
Tam nga gëm-gëm ni loolu di nga ci jot.
Ah, incha Allah, bu neexee Yàlla, Yàlla mooy maye de. Te gëm naa ne kuy maye mooy numéro un. Kon su ma ñaanee numéro un naa si jot. Te maa ngi koy ñaan di sabablu, amul leneen.
Ok.
Waaw.
Bëri nga ak Valdo ba noppi amagoo combat. Lu waral ñàkk combat gi?
Waaw, comme lu ma ko waxee rek, làmb ji moom moytante bi moo bari, ragalante bi moo bari. Ñi la war a jël duñ la jël, di dawante suñu biir ba ñii di luppe kese.
Ba ñii di kuy luppe?
Di luppe, di dawante ba suñu biir ba ku ne di luppe.
Loolu mooy am seen biir yéen.
Loolu moo fi am, da ngay daw di xool lu gën a kii ba far luppe kese. Ah, loolu moo fi am rek waaw.
Ok. Kaaw, yow lu waral amagoo combat ba léegi nga ni?
Waaw, sunu ñàkk am combat teguñu ko sunu bopp, parce que ñun bu ñu bëggoon am combat am nañ combat bu yàgg.
Ok.
Waaw, mais ñun ñuy wax nag, wax dëgg Yàlla, ñooñu la sunu staff nanguwul. Mais bu doon ñun kese, parce que ñun ay sportif lañ.
Waaw.
Loolu Yàlla def na ko. Ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Mais tam boo amee ay kilifa, dañ leen jox la nga xamante ne ñoom lañ moom. Waaw.
Sa staff ñoo d'accordul ñu ngi lay proposé.
Waaw, ñu may proposé.
Da nga leen raw wala lan la? Wala ñoom dañ laa ëpp doole? Ndax des fois tamit loolu daf ciy am.
Ëpp doole.
Waaw.
Ah, man mun nga maa ëpp yére bu rëy rek, waaye li ci biir yére bi doo ma cëppale dara de.
Waaw. Maanaam yaram wala li ci biir doole.
Waaw.
Parce que mën na laa ëpp maas waaye doole du la ko ëpp.
Déedéet. Loolu moom sama moromu góor du ma ko ëpp.
Ok.
Wax dëgg Yàlla.
Ok.
Mais comme li ma la ko waxee rek, xëy na adversaire yu ñuy wax ñoom la sunu staff nanguwoo rek. Waaw, loolu la rek, mais bu ñu bëggoon am combat suba suba dañuy bëre.
Ok.
Mohamed, waaw, loolu moom Yàlla def na ko.
Ñu ngi lay proposé Caat bu Waalo.
Caat bu Waalo, caat bu Waalo, caat bu Waalo, bu ma juumul benn yoon lañ ma ko proposé de.
Waaw.
Waaw.
Léegi fan la mujj? Bi mooy bi nga bëreek Bulldozer ba pare.
Bulldozer.
Ok.
Avant maa bëreeg Bulldozer.
Avant la la ko doon proposé.
Waaw, lañ ma ko proposé.
Ok. Nga bañ combat bi.
Waaw.
Lu waral nga bañ ko?
Non, samay staff mooy li ma la xam nga, ñun ñëpp ay génération lañ. Bu ñu bëreewul tey dañuy bëre suba.
Waaw.
Mais kenn ku ci nekk nag da nga am kilifa. Xëy na ay kilifaam dañ maa teg bët, man samay kilifa teguñu ko bët. Loolu la rek.
Ok.
Yaa.
Ok. Caat, yow mos nañ laa proposé Kaw Gourdin.
Non, ñii buñ ma proposé nii, ñii dañuy daw. Moo tax man booy wax sama ay adversaires yii nii, dama naan dama laajte ba pare rek. Ñoom duñ ma ñeme, ñu leen wër duñ ma ñeme. Loolu mooy seen problème. Man duñ ma ñeme, seen entourage duñ ñeme wun ma, ñu leen wër duñ la ñeme.
Léegi loolu lu mu doon léegi loolu lan la?
Ah
Luy problème bi ba ñoom ñemewul la, seeni entourage ñemewul la?
non, ñeme ñi gars yi, ku ne xam ne ku la mën de, waxante bi moo fi nekk nii rek. Waaye ku la man du ma ñeexu ñebe kenn.
Ba ci kaw mi toog.
Mooy yow doo ma bàyyi nga naan ma nii, kii toog nii damaa ñeme nga naan ma ñii kii toog. Ah, man damaa nekk fii di jiw ak ay yóbbante.
Kaaw de man ku muy man Kaw Gourdin ku muy ragal laa xamul loolu waaw.
Déggoo li ma la wax? Ñii toog nii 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 ñeme ñii ñemewul ma.
Moom ay yóbbanteem daa yàgg yegg si ci
Kii wala ñii?
May ba xam nga laay bañ ay sama
man.
Waaw.
yóbbante mel ni man defuma sama performance.
Ay yóbbanteem.
Man damaa def samay performance si làmb.
Waaw.
Damaa def samay performance. Yàlla di ma suturaal, may def samay résultat. Ay sama yóbbante, man du ma yóbbante kenn. Ku ne xam ne làmb du ma fi nekk sax di ay nii. Lu war a lu jaadu la, du lu neex amateur yi bëgg ko si commentaire rek. Waaye man aw ma temps toog ci mbër sax di détail. Xam nga temps la am entraîné, ñëw nekk sama ruq toog di sant Yàlla. Waaw, muy wax ni ñii dan maa ñeme ñu man ñii di géntu
Kaaw.
Mohamed,
loolu ma ne ñii dem duutee damay nelaw ba yàlla ñii.
comme li ma la wax rek, kaaw moom kaaw la rek, boo leen toogee kaaw la.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Boo leen toogee Kaw Gourdin la.
Boo leen toogee kaaw la, kaaw.
Kaaw la.
Mais buñ jógee fële, gourdin bi day ñëw.
Gourdin day ñëw.
Ak noo mënti toll nag.
Laa ilaaha illallaah.
Xam nga luy bourdin bi lu muy wax, xam nga loolu lu koy wax ay ñeneen ñi, ay bourdin bi day ñëw. Kii dàqu ma xeex, dàqu ma bëre.
Caat, dégg nga lim la wax nag.
Déglu ma fii lu ma la wax, damay déglu, moo ngi nii di ma dégg.
Dama ni waaw. Waaw.
Dàqu ma xeex, dàqu ma bëre, ëpp ma fit, gënumaa ñeme. Bu dee ndaanaan maa ko gën a doon ndaanaan fuuf, bu dee teg lu xotteeku maa gën a teg lu xotteeku fuuf.
Kon lim naan ay Bourdin bi dalay dal
Koo gën a teg lu xotteeku kii.
Caat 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 wax bee fi nekk rek, mais yow xam nga ne yow sax bopp.
mel ni Bourdin bi danaan Bourdin bi. Waaye yow man Baye Fall bu gisee kuur nan lay def?
Baye Fall.
Bu gisee kuur nan lay def?
Waaw, xam nu muy def.
Du dóor.
Waaw.
Man Baye Fall la maa lay Bourdin bi mu Bourdin bi yëpp laay boore ba baaba gaas.
Non, yow dafa am leneen lu ñu war a boole te incha allah dinañu boole, te bu ñu boolee di nga xam ne yaram bu rëy du dara, caat. Bu nekkee entraînement
Moom yaram bu waaw.
Fu mu ne waaw, yaa ma dàq lépp waaye bis baa moom ak lépp rek lépp maa la gën a fuuf bokkuñu sax.
maa la ci ëppale. Waaw, déedéet, bul ne yaa ma dàq lekk, parce que yow yaa fi toog nga ne yaa ma gën a doon ndaanaan. Kon tam boo toogaatee nga ne man maa la gën a doon ndaanaan, xëy na da ngaa tiit rek.
Ah, da nga fay nekk ay yaram bu rëy di lii yaa
Non, dama lay wax man caat, man am na yoo xamante ne man dama ci nekku, man nekkuma ci ay détails wala lii ak lii.
man du ma détaillé ak mbër de, bañ naa ko ba du ma.
Man li ma war a def ci làmb, li ma war a def ci làmb, ci kàttanu Yàlla, bu arbitre bi sifflé dama koy def mbër.
Waa déglu ko waaw.
Man duma arrièreal mbër.
Du man mii de, du man mii de,
Caat mii wax jee fi nekk rek. Mais tey ji bu sama staff ne woon, sama staff buñ ne woon nañ ma jël nii,
du man mii de. Sa staff dan ñemewul ma, ñemewul ma,
Waaw.
dama koy daan vite fait.
ñemewul ma sa staff.
Buñ ñëwoon nga ni sa staff buñ ñëwoon.
Buñ ne woon pirip, ma daan ko vite fait.
Waaw. Ah caat, kii de dalaa ñeme moom, man de mosuma gis mbër mu la ñeme, mu mbër mu la ñemee nii.
Yow kii déggoo li ma la boo ñemee nit kay bu nee na seete nan ko mu naan sama staff mooy war na ñemewul ma.
Wala yow Gourdin moo la jaaxal yow. Micro bi waaw.
Seete nan ko sama staff naan baar bi nii prix xaw la kii lu mu ndogoo moo ne fi mu jaar ndogu xaam moo ne
Non caat, nit da ngay am kilifa. Man dama am kilifa de.
kii bu toogee naan ay
Xama départ bi dama la wax lu am solo, dama ne la ñu ñëpp ay génération la, ñu ñëpp ay morom lañ, dañoo war a bëre. Bu ñu bërewul tey dañuy bëre suba. Mais dama ne la yow ni nga amee ay kilifa, sa kilifa soxla ma, noonu la amee ay kilifa, samay kilifa soxlawuñ la. Mais bu doon maag yow kese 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 bëre nañ bu
Ok.
bul ne sama kilifa dañ laa soxla di tuuma laata de ay sama kilifa dañ laa soxla ay yooyu.
yàgg. Non, parce que am lu tax, parce que damaa yàgg seetaan say interview, say kilifa di wax ci say, di wax ci Kaw Gourdin.
Promoteur mooy xool na yéenu na maanaa di wax nit ñi.
Ay kilifaam di la topp di wax ci yow.
Waaw, di ma topp lu nekk nag ñu wax ma ko.
Waaye samay kilifa yoon yow waaye yow
Ah fi mu ne de.
Mais bu waxtu bi jotee rek dinañ xam ne lépp dëgg la.
may naa la nga dem defi lépp, demal xool ban ne la baax na nga yër ban ne la baax na foo dem ban ne la baax na nga ñëw du tee buñ bëree ma duma la daal amul leneen.
Non man caat man tollu ma foofu ci làmb. Caat, tollu ma foofu ci làmb di xool mbër.
Waaw man li nga nekk fii di wax ay sama kilifa ak samay kii yooyu.
Ahmed, man du ma xool mbër, wallahi azim, talu ma ko sax. Xam nga laa tal nekk ci lu ma war a nekk, nekk ci lu ma war a nekk nag dafa ëmb lépp ci suma liggéey ak lépp. Mais ñii nii di bal ballu nii, ku ma ci wéetal da ngay noppi.
Ah.
Ba ci moom mii toog te moo la ko gën a xam.
Kii de buñ bëree timis dinaa ko daan timis ba minuit, buñ bëree 19 heures dinaa ko daan 19 heures ba fajar.
Ñeme na la de. Yaa ko dàq bëre moom mi.
Déggoo li ma la wax kan
Waaw moom.
Mais caat, fan lay jaar ba daa ko ma bëre?
Ah ku dàq bëre ko.
Tegal ay combat am, teg samay combat. Caat, maa ko daa ko bëre, maa ko gën a ñeme.
kii su ma ko lan lay wax nii, waxi lan lay wax
Bëre.
Lu leer laa la wax,
ak ñeme yii nii lay wax nii.
Ak ñeme waaw.
maa ko daa ko bëre fuuf.
Man ñi may affronter di bëre ñoom amul sama benn morom ñii ko ñeme bëre ñoom. Kii defe tam bi lu ko yóbbee mooy moytu ma ba dem dugg fu mu war a dugg.
Muy ñan?
Ay ñoom Brésil yi yoo xam ba ma jàppee Brésil ma kaa jàpp sànni fële mu ne ay
Mais yow paa bu dem ba ñëw moo la daan, moo la dóor nga nelaw.
an man nii. Waaye yow man déggoo li ma la wax, na ma dóor ma këpp, na ma dóor ma,
Voilà, waaw, jeex na. Man Bulldozer mi ma daan, Bulldozer mi ma daan xale bu ndaw la.
na ma dóor ma naafile ji fële.
Ay génération lañ, dama ne la ay génération lañ.
Xale bu ndaw boobu nag moom ma ko jàppee dama kaa sànni fële. Xale bu ndaw boobu nga wax moo ko jàppee dama kaa sànni fële.
Fan nga ko daan?
Naan ma nii, naan ma nii.
Foo ko daane? Kenn xamu ko, kenn gisu ko.
Laaj ko arène nationale yaa nga fa woon di bëre lese may bëre lu
Non, déedéet,
Caat teel micro bu baax waaw.
may bëre luur moo nga fa di bëre lese may bëre
dama ne la
Teel micro bi, teel micro bi.
luur bëre lese may bëre luur.
léegi kan moo jëloon lese bi? Du man.
Bul yàq der.
Non, yàquma de, dama ne la
Yaa nga fa may bëre ngay bëre lese may bëre luur kon
caat, dama ne la man du ma suivre, maanaam comme li ngay wax nii.
yow
Li ma war a def laay def. Man du ma suivre sax ay mbër bi mooy bëre wala bërewul. Dama la laaj fan nga ko daanee, parce que gisuma ko.
déggoo li ma la wax arène nationale ngay bëre lese may bëre luur.
Waaw, foofu nga ko daanee, loolu kay yow la.
Bulldozer quoi, bulldozer ok.
Bulldozer la daan.
Ah ma wax la ko maa ko daan quart de finale, Franc daan ma demi finale pour mu leer 10 millions yi.
Mbapat nga ko daanee. Waaw, mbapat nga ko daanee.
Teel micro bi bu baax caat, xoolal teel ko bu baax waaw.
Waaw, n'est-ce pas, mbapat nga ko daanee, daanoo ko arène. Mais yow paa bu dem ba ñëw moo la dóor nga nelaw.
Valdo mooy paa bu dem ba ñëw.
Mais Valdo
Waaw.
Sama carrière la bu ma bëreeg Valdo amul kenn kenn ku si bëreeg Valdo ñu bëreeg Valdo ñëpp nag laa amul kenn ku si bëreeg Valdo bëreeg boobu noonu.
daa dem ba ñëw. Valdo daa dem ba ñëw. Yow lan nga bëree foofu?
Ñii kenn ñemul bëreeg gi da ngaas ak ñooñu bay wax sax.
Lan nga fa def?
Ñii ñemewul ñooñu.
Yow
Ñii buñ ñemoon ñooñu ñooñu année balance de. Buñ ñemoon ay Valdo ñooñu duñ année balance. Ñii buñ ñemoon ay Valdo nga xam ne dañoo bokk si làmb man c'est normal ma jël Valdo. Damay deeg moom mi entraîné yor jabar yor soxna. Buñ ma wooyee dama koy jël am maa ngi koy gis muy daju coono amul lenn lu ma koy iñaane di ko sooxale dama koy jël far fos ban ma
Mamet Mamet
Waaw waaw.
wooyee na ma Valdo laaju ma kenn damaa lekk avance man moom moytu da ngaa ñeme
Valdo bu muy wax Valdo, man moo ma moytu,
Valdo moo la doon maytu.
moo ma moytu man.
booy man moom moytu.
Ku la yoon ba fajar avance bi wër na fépp.
Li ma lay wax ni du caaxaan de.
Valdo ñaari avance jàmbur jël mu yàqu, ma jël ko, man maa man la ñëw ma lekk ko. Dégg nga ñetti combat Valdo dem na bu war a bëree samedi làmb ji yàqu.
Ok.
Man ban ma seet see xooluma dara, damaa lekk avance bi. Man lu may fokkee ak ragal man nekk ma si
Yàlla baax na Amet.
Waaw.
lëfal boobu ngay wax.
Kii de lu ma la wax dafa leer. Wallaahi du maag moom.
Caa ko dàq léppi làmb.
Wallaahi azim.
Wallaahi maa la dàq bëre, maa la ëpp doole, maa la ëpp fit, maa la ëpp sañ-sañ fuuf. Lu làmb di laaj maa la ko dàq, maa la ëpp caayu làmb, maa la gën a saf mbër pour mu leer.
Waaw, yaa ma gën a saf mbër moom,
Ah.
Waaw, pour mu leer.
yooyu yëpp du dara, mais man maa la dàq bëre.
Bu dee wa ay dàq bëre ngay wax, bu ma la li ngay am si booy man bu ma la jàppee mu jeex, soo ma jàppee su ma la jàppee mu jeex.
Yan booy, yan booy la ja, yan booy, yan booy.
Déggoo ma, man boo ma jàppee ma daal la, su ma la jàppee daal la. Xanaa loolu
Non, caat da ngay wax non, li nga wax lan laa ci xam?
xam nga li ma lay wax bu baax sax.
Maa ngi yow mosuñu laale fenn.
VAR moo ngi fi, lépp a ngi fi. Damaa bëgg li may wax nga téye ko.
Maa ngi yow lan lañ mës a laale? Waaw.
Bis bu suñ combat taxawee, su ma jàppee man ma daan
Waaw.
Nga daan ma.
ko, moom su ma ko jàppee daan ko, te buñ
Waaw. Yàlla baax na,
Ah, kon moom
xeexee ma duma ko.
yàlla baax na.
amul dara ci làmb ji kon moom.
Maa ko wax nag si weeru koor le 1er avril, bindal téye li ma la wax nii de.
Waaw. Le premier avril, waaw.
Incha allah. Laa ko wax nii, jàpp ko 23h10.
23h10, waaw. Waaw.
Amul lu ma si ragal, tegu ma ko si gaal, tegu ma xam ma ko teg si ngëm-ngëm ak gëm sama bopp ak dàqu bëri junni yoon.
Ah.
Caat, yaa ngi nax sa bopp de ci lépp nag. Te bu Yàlla defee jàmm, incha allah, ba combat bi taxaw, di nga dar sa gémmiñ.
Fii laa la ko waxee de, buñ bëree dinaa la daan ba nga ñibbi nga tam ma dëmm.
Non, man moom taluma lool ay tam dem nit dëmm moom.
Waaw, dinaa la daan jël boo musul yaakaar sa àdduna ne nii lii nii mën na ko.
Caat, ki ngay waxal nii bor bi sifflé du doon moom de.
Damaa xam ne ay waay demal dina nga nekk keneen.
Caat daa man dalaa xaw a xeeb, ah, gis na taxaw toogaay bi nii.
Ah non, moom loolu moo ko yàgg sonal, parce que xamul tax, parce que xamul tax
Ah, gis na toogaay bi nii, waaw.
Xeebu
Waaw, may
loolu da ko yàgg sonal.
ma ko de, xeebu ma ko, damay déglu moo la, xeebu ma ko.
Xamul lu tax loolu, Amet?
waaw.
Damaa xam ne li muy jaay lépp maa ko ëppale.
Amet, xamul lu tax mu wax la loolu?
Xeebu ma ko de, damaa xam ne li muy ñi muy muusantu maa ko gën a muus
Waaw.
Amet,
fuuf.
Waaw.
xamul lu tax mu wax loolu? Toujours ay waxam da koy wax, parce que bokk nañ benn waxtaan, mu ne man damay bëri luur, ngay bëri lese. Tout le temps da koy wax, te waxaat na ko léegi. Te dama ko premier jour bu mu ko waxee, dama ne ko man Dakar laay bëree lese, mais bu ma génnee ci àll bi luur rek laay bëree.
Luur ngay bindu. Ok.
Te moom xam na lu may wax, parce que daje nañ
Daje ngeen ci ay mbapat.
ci benn mbapat lañ daje.
Muy fan? Dakar la wala dëkk ba?
Non, ci àll bi la.
Ok.
Man du ma bokk ma ak sax genre mbër yooyu.
Mais bi ngeen tasee bërewu leen.
Non, bëriwuñu.
Ok.
Dañ ko daan moom premier tour la, deuxième tour lañ ko faxas.
Premier tour lañ ko daan.
Après yaa ma gën a xam.
Yow nga toog fa ba ban.
Man laa jooju yaa ma gën a xam.
Waaw.
Lu mu dee dee naru naa. Waaw, mais moom yaa ma gën a xam.
Ok.
Xëy na tamit wërsëgam moo ci nekkul woon quoi. Parce que mooy li may wax rek. Ba mu fa ñëwee, man dama ko acquérir comme man, comme parce que maak moom ñoo bokk fu ñu jógee.
Ok, waaw.
Te ba mu daanoo ñëw na nuyu ma. Yaa te tamit nit moom bu la defaree, bu nekkee jàmm dafa dox, danga koy wax quoi, parce que man noonu laa mel.
Mais boobu da la yàgg rëbb, ah, dafa la yàgg a topp.
Non, déggoo ma amee, dama ne la daa am
Waaw.
Non Ahmed lu rëbb sax, Ahmed rëbb moo ko de.
li nga xamante ne mooy li ma la wax. Daa am vision bu may xoolee, te vision boobu nekkul ci man.
Daa xam ne sport la rek, sport moo ñu boole, amul ay rëbb ak yooyu, sport la.
Vision bu muy wax maanaam luur laay bëri ngay bëri lese tout le temps day ñëw ci maanaam daf ma am fu ma canaliser.
Dafay xaw lu négliger quoi.
Waaw, te fu ma canaliser, wallaay azim, Ahmed moom mii xam na ni buñ arbitre nee pire, waa ji muy waxal nii du doon moom.
Boobaa gurna yi day ñëw ànd ak yow.
Moom mii xam na loolu.
Ok, caat. Xam nga li mu lay wax de, tase ngeen de fu nekk yi moom xam na la bu baax.
Déggoo li ma wax, baamtu naa la ko, baamtu waat la ko.
Waaw, micro bi.
Kii ay burneem du jëm si man. Bukki moo la gën a xam kër gu bëri xaj fuuf.
Non, Gourdin moom ku bëre 18 combats
Bukki ay burdeem naan ma ay si jëm si,
Waaw.
amul ku mu dalul.
ay burdeem dina jëm si man nii. Kii burdeem kii du ma kii ay burdeem jëm si man kii waay yow boobu ma la
Teel micro bi bu baax. Teel micro bi.
Caa teel micro bi lañ la wax, teel micro bi.
kaan man de moom man damaa xam ne li ngay wax nii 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 sax Ahmed moo la may courage nga ñëwee sawar di wax.
Ah, muy yéen. Maa ko may courage mu ñemee wul.
Ñii ñëwuñ ma de, ñii promoteurs yi bu ñu leen seet see duñ waxaat sax. Ñii di wax nii ay promoteur kun ci seet si duñ waxaat.
Waaw.
Barki démb laa fi toog benn plateau, benn bër di wax, ma ne ko plateau bee ngay wax ba promoteur demee woo ko daa dee la wax waxaatu si jëm. Ñii bu ñu toogee si plateau bi daa neex de. Bu ñu waxee dañuy wax ni waaye ku leen woo duñ ci yegg.
Ah.
Ahmed moom ci wàll boppam bu waxee akulaa taalam ak waxtu bi, mosuma ko négliger ci dara.
Waaw.
Heure bu ñu waxee, buñ ma waxee waxam, ma ne leen ay génération lañ, dañoo war a bëre.
Waaw, loolu mooy yoon.
Te moom bu waxee lay dëgg, man moom xam na ni ku muy waxal nii du delloo avance.
Man xooluma lu nooy, wallahi azim.
Ok.
Xalaatuma ko parce que xam naa fu ma jëm. Damaa weesu, damaa jàll ci lu gën a metti muy mbapat. Moo gën a metti fuuf, mooy dox but ba but. Bu may dem du ma yóbbu sa paasu retour.
Ndeysaan.
Ale rek laa yóbbu. Ma doon lu ndaw. Dem fa jaaxal ñëpp. Kon maag kii non wax jee fi nekk rek. Balaame ñii ku ci nekk di wax. Mais bu ñu wéetee moom dina xam ne carrément kii mooy Kaw Gourdin.
Te damay gis nag muy hésité ci wéet gi ah. Daf ciy hésité sànq ba léegi mi ngi wax ni su ma wéetee yéen.
Kii de bu nu wéetee mu doyal sëkk ak barke. Bu nu wéetee mu doyal sëkk ak barke.
Amet kii day waxtaan ak ay mbokkam.
Day waxtaan ak ay mbokkam.
Ay mbokkam. Bu wéet amee, jour bu wéet waree am, dina waxtaan ak ay mbokkam. Que li muy wax nii.
Kii de bu nu waree bëre, kii bu nu waree bëre, coach bu ñëwee ba xam laa koy toogal si siège bi, combat bi maa la ko ñaan.
Kon léegi bul entraîné, bul def dara, bul entraîné, bul def dara.
Toogal siège bi rek xaar ma. Man mën naa di dem daara ak cant ñëw toog naan sama ndox mu sedd, bu bis baa ma jàppale daan. Waaw, man mën naa bañ a dem entraînement, dem bañ a dem fenn, bu bis baa ma ñëw fekk ma fekk la fa jàppale daan la.
Waaw, loolu ngay def. Comme yaa ma ëpp lépp kay, loolu ngay def.
Nga xeex ma dóor la ba ci koñu stade koñ bu ne.
Dóor man mel ni mi.
Déggoo li ma la déggoo li ma la
Yow doo yem ci bëre bi, kon da ngay yegg ba ca dóor ba waaw.
kii moo la gën a xam.
Mais Caatu Waalo moom dafa dóorul kenn mu ba ñu xam ne carrément
Ah, man de moo ma jaaxal.
Du ma waaw
Waaye
yow caat kan nga dóor?
waaw
de yow la ko yéene de.
Caat dóoroo kenn.
du ma dóor kenn. Yow waxal koo fi dóor yow tamit.
Caat dóoroo kenn. Man non, man moom boo toogee fi nga naan waxal koo dóor.
Yow waxal koo fi dóor, waxal koo fi dóor.
Wala kala Gourdin bi dal saa yi.
Yow buur ne bi daa
Non, bañal loolu caat.
Kon Gourdin bi yàgg naa
ay buur ne yoo
Xama non, moom xam na.
dal ay jàmbur.
Moom andi na ay nit.
baal indi nga ay nit de yow
Mu jooy.
Ku mu indi moom? Ku mu indi woon?
ñii da may déglu.
Te boobu moo ngi tëdd ci kaw, moo ngi tëdd ci géew bi di jooy.
Ah. Kon loolu am na ci moom.
Kii daa gën a kii daa gën a muus ñooñu, ëpp leen xel, te man maa ko gën a muus fuuf.
Moom xam na lu ma koy wax bu baax. Yaa ma gën a muus.
Déggoo li ma wax de, ñëpp daan ñëpp da leen gën a muus.
Ah, ñi mu daan foofu de da leen a gën a muus.
Man moom da leen gën a muus. Man xam naa ne kii mooy bëri ñii, waaye moo leen gën a muus, te man maa ko gën a muus fuuf.
Yow gënu la muus yow mi.
Kon yow xanaa Valdo moo la gën a muus.
Dëmm bu demee ba ñëw boo ko bëggee dëmm day metti de.
Léegi Valdo moo la gën a muus yow.
Maa ko gën a muus fuuf. Valdo moo ma gën a muus, nangu naa muus la ma jaay, waaye yow maa la gën a muus, nangu naa Valdo moo ma gën a muus fuuf.
Yow yaa ma gën a muus.
Te bu nu wuree di nga xam ne maa la gën a muus fuuf. Bu nu wuree xeex ba ma xeex ba ma yóbbu la, danga may déglu rek, xeex ba ma yóbbu la ardo ba nga ñëw, ma bàyyi yóbbu ardo bi téye la ndànk, bëreeg yow wane la maa la gën a muus.
Xanaa bu arbitre sifflé da ngay dem taxaw na le kon. Parce que gën a muus bi moom loolu la rek, mooy arbitre sifflé rek nga dem taxaw na le. Ndeysaan. Non, caat 18 combat laa bëre, mbër musuma yóbbu ardo.
Bëreel 22 nag, bëreel 22 wala 60.
Te ñi ma bëreel ñoo la sut, ñoo la ëpp, ñoo la gën a oos fuuf ci bëre.
Wallaay amoo adversaire bu si mel ni man de amoo ko. Yow koo daan dana la ay bu doon caat. Dégg li ma la wax, yàgg di ko dégg.
Bu doon caat. Non, man moom say mbokk moom
Teel micro bi.
Da ngay dégg wax ma samay mbokk de, dañuy waxtaan, amoo wax dëgg, wax sa mbaax wax yàgg nga di toog ñaan la ay bu doon caat.
dañoo bëgg. Dama ne la. Non, dama ne la.
Loolu moom dégg nga ko sax.
Waa moo tax ma ne la Amet, ñii ay mbokkam dañoo yàgg bëgg ma
Waaw.
Bu ne mbokk du tuumal.
bëreek moom. Chaque jour man xola damay toog sax seeni vocal di ñëw naan mbër mayel caat sens.
Bul du may may essence.
Ah, yaa ko war a may sens yow moom. De yow waxuma la moom.
Non, dama ne la
Waaw.
Kii nan la may may
caat mi maa koy may sens.
Da koy may sens moom.
kii nan la may may essence léegi? Man nan la may may essence?
Laaj naa la ko.
Yow en tant que reporter la, man su ma daanul Valdo, Serigne Ndiaye numéro 2 laay bëri jël.
Déet, yéen ñaar kay.
Boo daanoon kan?
Su ma daanul Valdo, ñoom Serigne Ndiaye fa laay dugg ji.
Waaw.
Mu naan moo may may essence.
Yow mi.
Man mii Caatu Waalo ko affronté Kalma Ndour bëreeg Valdo, su ma daan ñëw ñaar ñëpp si jëm si sa ñoom Franc laa jëm ci pour ba sa kaw, waaye du ma xool rambaj gi suuf nga an may lii. Waaye déggoo li ma la wax xanaa?
Mais da nga échec ci Valdo ak kële ah. Waaw.
Fu ma si échec du ma ñëw ba nga ne ma cam sama ngor ak sama jom ak sama fulla laay indi.
Non, macha allah moom jàmbaar nga de.
Du ma bëre ba amateur jéppi ma wala ma bëre ba amateur kontaanul.
Non, jàmbaar nga moom.
Man damay xeex di bëre di fight.
Jàmbaar nga de.
Man xam nga la may daan samay làmb fougue de jeunesse
Ok.
kese. Waaye caat bu waala mu ñëw teg lëwal naan café Touba
Waaw, loolu moom xam nañ leen ko moom.
na tekk tekk war a bëre ji dem. Su ma nee bëre jàpp daan ko.
Yow xam nga nit ñi daanee mbër maanaam quoi.
Waaye yow facilement loolu yàlla may na ma ko. Waaye dégg li ma la suñu borom moo ma ko dimbalee.
Ok, waaw.
Loolu suñu borom moo ma ko dimbalee.
Caat caat da ngaa neex nag quoi yow.
Man damay toog naan man bëreeguma arène. Boo xoolee sama début combat yi, sama premier combat yéeg, day xam ne kii daa bàyyi bëri léegi sax ñëw di jixaat di reyante ak yooyu. Waaye man mu ñëw rek ne damay bëri su ma jàppee
Non, sama combat maa yow da ngay jixaat force.
su ma jàppee ñii
Da ngay jixaat force.
Yow de.
Jeexaat xeex ba naaw.
Yow jàppante ngay wër, man maa la dul may jàppante.
Yow man la.
Te man xam naa ni combat bi du taxaw.
Du taxaw.
Waaw, parce que bu demee ay mbokkam dañ ko naan bu ko jël.
Loolu du taxaw. Moom la naan ay bul jël combat bi.
Waaw, du ko jël.
Man de au contraire laa foogoon.
Lu leer laa la, du ko jël de.
Yaa ngi fi, maa ngi fi.
Waaw.
Jullit la mooy jullit.
Waaw.
Na dogu si weeru koor gi, ma dogu si weeru koor gi.
Lan la ñuy dogu ci weeru koor bi?
Na dogu da nga ne du taxaw.
Lan lañ ciy dogu?
Kun ci seet si ma woor rek.
Waaw, dama ne la xam nga
Waxal. Ah, du taxaw mel ni man maa la.
Waaw.
wax ji dafa ëmb lu bari. Dama ne la Caatu Waalo, déggoo, man bu ma sañoon tey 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 damay tàggoog yow, parce que yow da ngaa bëri wax.
Ah hey, waxama bari.
Damay wax di jëf nag. Damay wax
Kii waxam dafa
Day wax.
di jëf de. Man damay wax di jëf.
bari te du moom dong, du moom dongu de, du moom dongu.
Man damay wax di jëf. Ah, ma du moom dong di may bës nii. Damay wax di jëf de.
Dama ne la du yow dongu, mais bu doon man kese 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 du ma naa la ba nga tëdd.
Diggante ma ñeneen ñi. Koy duma man mi.
Lu leer laa la wax. Caat ki ngay waxal nii nekkul moom ngay dajeel de. Lu leer laa la wax nag, xam naa na xamoo loolu.
Man de balaa maa neexoon. Déggoo li ma la balaa maa neexoon na nga ñëw nekk 1000 kilos nga naan du man
Micro bi.
Non, man moom mënumaa toll noonu.
ngay dajal.
Waaye man bu ma doon toll 1000 kilos toll naa noonu amet.
Déggoo li ma la wax de. Nga naan man de man ma am yow man
Man maanaam ci yéen nekk, man nekkuma ci ay volume yii, man nekkuma ci, ma xam ci lu ma nekk.
maanaam li ngay wax nii
Entraîné bana ndar.
la ngay wax nii man moo ma jaax la ngay wax nii naan ay di man ka ngay wax nii bu daan man la di ko may da ngay dajal géej.
Dama xam ne Caatu Waalo day journée bu ñu bokk sax, Caatu Waalo dafa mel ni man la doon bëreel. Caatu Waalo dafa may fekk ci géew bi.
Wallaay talu ma ko woon. Weeru koor gi talu ma ko woon.
Dalaa yàgg a topp, dalaa yàgg a topp de.
Amee non, kii moom déggoo ma wala live bu ma mujj, live bu mujj bu ma dugg fan yee passé,
Kii na laa koy tale am sama combat bu gën a riise kenn combat.
Waaw.
Modou Anta moo ko def, maa ngi koy nuyu en passage. Ay mbokkam yëpp dugg ne ngir Yàlla jëlal ñu Caatu Waalo.
Yàlla yooyu yëguma ko sax moo ma wax ni xanaa xam moom mooy wax yooyu, man yëguma ko sax yooyu noonu.
Mais parce que doo dugg moo tax, comme doo dugg.
Waaw.
Man dañ ma ci dugal ñu après loolu noonu, man ne leen Caatu Waalo sunu su ay morom lañ, dañoo war a bëre.
Yooyu yëguma ko sax.
Te dama koy wax tey jii, ma ne ko, ma wax ko Modou Anta, ma ne ko ay Caatu Waalo, ay booy Dakar, ñun dañoo manqué ku ñu may loxo ci kaw.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Parce que ñun ay keremu làmb lañ. Heure bi bu ñu bëree amaana est-ce que suba dinañ mën a daje ci kaw? Te pourtant dañoo war a daje ci kaw. Ñu war a may loxo, may ñu loxo, ñu daan leen, ñu daje ji ci kaw, ñu am xaalis, am lépp ci làmb. Parce que ñun ñooñu dañoo manqué, loolu lañ manqué quoi. Booy Dakar kan moo ko dàq bëre?
Waaw, ndaanaan la.
Amul.
Waaw.
Caatu Waalo mi ku ko gën a nekk ndaanaan amul. Mais dañ ñu war a may loxo, may ñu loxo. Moo tax ñuy mooy tante kii jaar fii, kii jaar fii.
Mais est-ce que yéen du ngeen bëre seen coalition ba pare après ngeen soog a mën a yëg ci kaw?
Mais munu force instant foog ñu bëri suñu biir. Parce que loolu moo am, parce que boo xoolee ay bulldozer ñun ñëpp loolu moo ñu téye. Tey ji Caatu Waalo bu ma daanee wala ma daan ko fa la ko yóbbuwu ko fenn. Tur maanaam palmarèsam la yokku. Mais tey ji bu nekkoon dañoo jël kalaaf Caatu Waalo, Kaaw Gourdin, booy Dakar, Petit Niang.
Booy Dakar Petit Niang. Waaw, loolu de classe bu rëy la moom.
Te xoolal nii laa ko waxee nit de, man leen dafa am ñi nga xamante ne ñun ñooñ dañu war a boole. Ci li ñu xam kan moo ciy jàmbaar. Ñun ñooñu ma daan leen ku ci nekk ak daan bu dul bokk ñoom ñooñu.
Te gëm nga ni buñ la boolee ci ñooñu nga jël loolu. Na nga defoon ca kalaafu bële bu ñoom albarka kayre ba.
Parce que dama leen ko gën a miin, dama leen gën a miin tournoi, surtout moom mi. Mooy li ma la wax, moom dafa bëri wax, ñu mu àndal bëri wax.
Ah.
Te bu doon maag moom kese kese kese, wax ji jeex na bu yàgg.
Waaw.
Te yow xam nga li ma lay wax bu baax.
Leen xamal naa la ko moom. Leen xamal naa la ko pour nga xam fii. Xaw ma ñu may ñoo ngi taqal rajo ku jar a taqal rajo nag. Ñu bari wax ñooñu ñoo ngi taqal rajo ku jar a taqal.
Non, yow da ngay wax rek caat, yow wax rek ngay def.
Ñooñu noonu ñoo ngi taqal rajo ku jar a taqal. Xam na ne buñ ma taqalee rajo su ma nee la jeex mu jeex.
Non, wax rek ngay def.
Waaw, fi nga may ñoo ngi li nii.
Te incha allah di nga noppi.
Yow xam nga ne maa la mën fuuf. Yow xam nga ko yow. Yow xam nga ne man maa la mën fuuf. Loolu leer na ma.
Mais foo teg ni yaa mën kii, yow mën caat?
Waaye dama kii maa ko mën fuuf.
Non caat, non caat kay fu mu caat fi ngay
Musuma toog sa plateau ne ma
Waaw waaw.
toog dafa neex de.
musuma toog sa plateau nga wax mbër waaye kii man maa ko mën fuuf. Kaaw Bourdin man Caat bu Waalo maa la mën fuuf.
Da ngaa bëgg bëreeg man rek moo tax ngay wax la.
Bàyyi mag da ngaa bëgg bëre. Man toll naa fu làmb xam ne du ma toog di déedéet dépassé naa loolu.
Non, yow yaa bëgg bëreeg man, yow da ngaa bëgg bëreeg man moo tax nga bëgg toog fii naa ne yaa ma mën fuuf.
Su ma bëggoon bëre bëre naa la su ma bëggoon bëre instant bi bëre naa la 14 avril bii di ñëw maa ko su ma bëggoon bëre bëre naa.
Waaw, parce que ñiñ lay wax la.
Ok.
Déedéet du ñun may wax ay adversaires yi baax lan may wax. Man maa nga ma bëggoon bëre man ba déedéet.
Waaw, déedéet, waxuñu la at Ahmed kii du jóge ci defe ñu koy wax ay combat bu baax, adversaire bu baax, mu ne du ko jël.
Ahmed du dëgg. Ah maa yow da ngaa bëgg bëre déedéet. Ahmed kii du bëgg bëre de.
Loolu fan la am?
Li ngay wax ni ay bu bëggee bëre dem pour ma wax la ko mu leer.
Lan nga bëgg yow léegi? Lan nga bëgg yow léegi? Yow lan nga bëgg yow?
Dama lay xamal ne comme ni ba dee ay wàllum combat ay lii nii nii nii.
Léegi yow lan nga bëgg? Loolu laa la laaj.
Yow man du ma moytu mbër.
Dama ne yow lan nga bëgg?
Xam nga ko nga am ay nii nii.
Non, yow doo moytu mbër.
Ñu may taxaro, ñooy taxaro ko jar a taxaro.
Mot
Baax na.
Amet, man de li may ñaan mooy kalaf boobu taxaw. Waaw.
Boy Dakar ak Petit Niang ak Caatu Waalo ak yow.
Petit Niang, waaw. Après ñu utaat beneen poule bee bu gën a tàng boobu.
Ok.
Bu boobaa de waxuma la xam.
Ñu xam ne ñii duñ dara.
Bu boobaa si du ma xam nga 9 points nga man 12 points laay jël. Damay raatale yéen ñett jël ji final bi muy 12.
Fay jëlee 12 points. Del wax lu mën a nekk. Ci weeru koor nga nekk, da ngay wax lu mën a nekk.
Déggoo li ma la wax. Si kàttanu Yàlla man li may wax dama kaa gëm te suñu borom mooy ànd ak aji ngëm yi.
Loolu mënul nekk. Yow 9 points gëj nga, yow 9 points gëj nga ko am. Yow mbapat sax boo fa demee doo fa am 9 points.
Waaye yow nga am ay 9.
Nga naan 9 points.
Waaw. Bu ma demee ba fa duma am 9 points, naa am 0 point.
Non, waaw. Del xalaat waay booy wax.
Naa am 0 point di am virgule point. Waaw.
Dama bëgg booy wax nga wax nga xalaat tuuti.
Déglu ma, naa am 0 point virgule point.
Bàyyi sa yi ngay def.
Fan leen wàcce bu ma fa wàcce woon chaque jour ma indi suñu waa kër.
Foofu mënoo fa wàcc parce que da ngaa ñëw romb fi fa war a wàccee.
May naan ma ay yéen naan ma ay lii yéen nga am nii.
Dégg nga, foofu mënoo fa wàcc parce que da ngaa ñëw dépassé borne yi dugg beneen côté.
Baax na. Yaay wax rek waaye billaay wallaay yaa ngi wax rek.
Saa yi.
Damaa leen buñ bëree naa toog sa kaw dënn bii.
Ah, yow waxoo. Yow yaa ngi wax de.
Daan ko ba toog ci kawam.
Saa yi pare na de.
Sa waay kay daa pare.
Pare na, pare na. Ñoom lu tax ñu may wër pare nañ de.
Ñoom dañoo pare, est-ce que non, est-ce que demuñu seet?
Serigne Fallou laa yaakaar.
Waaw.
Serigne Fallou.
Waaw.
Taalibe Serigne Abdou Karim Mbàkke laa borom makaarimul axlaaq.
Macha Allah.
Serigne Fallou laa yaakaar. Wallaahi musuma dem Serigne naan ko xoolal ma Kaw Gourdin. Serigne Fallou laa yaakaar nag laa la wax.
Non, loolu moom du yëfu jàmbaar quoi. Loolu moom du yëfu jàmbaar.
Pour mu leer ma wax, pour mu leer naa ngi nii.
Non, loolu du yëfu jàmbaar.
Bu weesoo à part wax comme nii nii jaay joxal jox.
Non, loolu du yëfu jàmbaar.
Ku ma làmb boole laa xam ne làmb moom la ma boole. Man ama temps boobu sax. Ndax temps dafa seer.
Temps dafa cher waaw.
Temps dafa seer. Man lu may demee nit naan ko xoolal ma diw, ma xool ko sama bopp ngir avancer. Man noonu laay doxee. Temps dafa seer.
Mais loolu moo yoon sax.
Aw ma temps boobu di dem di yàq sama 400 wala sama 600 si nit naan ko xoolal ma nii kii ak kii ak yooyu. Dama koy dem jox sama yaay am ngërëmam kon ne dem.
Amet, xam nga moom day maanaam prix bi dafa dugg foofu, maanaam pare du foofu. Pare du question ay dem ci
Dem
Ah yaa ne pare rek yéen pare.
mara. Déedéet, pare maanaam Amet, sportif dëgg-dëgg da ngay am mental.
seeti waaw ki ngay bëreel. Waaw.
Maanaam duñ la wax lii rek nga bëgg dugg ci loolu parce que du loolu. Pare du question ay dem naa ci mara pour mu xoolal ma Caatu Waalo, du foofu. Caatu Waalo mi physiquement dafa pare, day entraîner.
Non, man bàyyi naa entraînement bi de.
Ah non, yooyu yëpp amul problème, yooyu yëpp coolul.
Bàyyi naa entraînement. Léegi jaay taar ni ñëpp. Xool tuñ. Laal damay laal gis nga ma léegi entraîné tuma.
Waa
Jaay taar ni ñëpp.
kuy xool nga tuñ foofu.
Man léegi jaay taar ni ñëpp.
Ah daa est-ce que du man daa mel man la laay la doom.
Koor gi sax moo tax indi.
Yow li ngay wax da nga koo ragale xanaa.
Déggoo li ma la wax.
Waaw.
Dama moom dama xees naturel.
Non, na jaar ci digg wala man lay waxal. Non, man naturel.
Man léegi man
Waaw.
Pourtant yow da ngaa xees, yow gënuma la xees.
jaay taar laa. Man jaay taar laa.
Waaw.
Léegi jaay taar laa. Damay def ni ñëpp ut sama pain bu xat xonqal sama tuñ li defal lii lépp jaay taar laa dootuma entraîné sama grand place laay toog heure su ma amee combat jóg.
Non, booy peew moom bu ko sol gaayen.
Ginnaaw làmb ji léegi loolu lan xam, loolu laay def.
Non kii non kii pulaado la.
Aw ma leneen la may defat léegi loolu laay def toog ba am combat dem entraîné.
Kii pël la moom du def yooyu moom.
Déggoo li ma la
Waaw.
Non, ñun moom saay ñun ay taalibe lañ.
man léegi man noonu laay def. Toog sama koñ ba am combat dem entraîné. Su ma amul combat dootuma rey sama bopp.
Non, entraîné nag parce que xam nga
Un point un trait jarul entraîné ti.
Da lay nax de kaaw day naxaate.
parce que yow jàmbaar nga yow non moom jàmbaar la.
Làmb ji jaay taar bee fi dox.
Non, xam naa ko gars yi
Waaw.
Jaay taar moo fi dox.
yii la ñuy def.
Yàgg ngeen tase ci dun yeeg yu mel noonu.
Non.
Mosu leen tase ci dun yi ok.
Wala boog parce que man lu may dem man amee lu may dem din bariwul de.
Bariwul.
Déedéet.
Dooy entraîné du faral di entraîné dun.
Non amee man sama ruku rek laay nekk ci lu mu war a nekk.
Ci écurie yi quoi. Ban écurie nga nekk?
Sama écurie rek, école de lutte Dalifort laa nekk.
Dalifort ok.
Yeah.
Bokk kooku ñoom Kaaw Cissé ak ñoom.
Non, Kaw Cissé moom école de lutte fee la nekk, Dalifort mbooloo.
Kon foofu yaa fa nekk teg de file.
Man maa fa nekk, Oli Guns moo fa nekk, Caritas, ñoom Antou Ndiaye, ñoom Valdo, xam nga, ak Tombe Sène suma papa.
Oli Gams ok. Père Tombé ndeysaan.
Waaw, ñun moom lañ nekkal. Mais Kaw Cissé tam ñu ngi koy nuyu en passage bu baax, muy sunu grand di sunu lépp wax dëgg Yàlla.
Mais dun yi xale yi léegi ci dun la ñuy dem ah.
Waaw, mais mooy yoon
Caatu Waalo bii moo ko woy mu ni maa ngi dun.
Non
moom am na fa place sax.
Waaw non dafa am place moom fa lay
Non, moom am na
man dew ma fenn.
liggéeyee.
fa place. Non, moom am na fa place.
Fa lay liggéeyee léegi di.
Man dew ma fenn de ban nekk xeetu coono yooyu nekkatuma si de.
Moom am na fa place quoi. Moom am na fa place.
Ah nekku lu waral nekkul ci coono yooyu?
Maa ngi nii toog man léegi jaay taar laa.
Déedéet.
Nekkatuma si yooyu de léegi man maa ngi sama wetu taalibe Sëñ Abdou Karim mii attaay lewul ak deuxième ma toog. Heure ma amee combat rek déggoo li ma
Waa kuy jaay taar bi jaay taar bi kan la moom?
Saay muy bëgg a wax de.
man su ma amee combat léegi laay entraîné.
Moom danaa bëgg a def jaay taar moom fi mu ne.
Non man maay jaay taar léegi man su ma amee combat lay entraîné.
Non.
Nekkatuma fi rey sama bopp bàyyi may toog ba am combat doo di entraîné.
Ah kii de moom daa weex moom man dañu ma seetaan ci ay kombaam ñëpp moom ku nekk nam lay daanee.
Wax na ko sax indi nga ay mbër mu daan leen, ay champion nga indi mu daan leen.
Non, moom xam na loolu. Moom non, moom xam na loolu sax.
Bokkul.
Ñoo xam ne tey ay der lañu. Ba léegi sax
Non,
Caatu Waalo daa yomb.
ay champion lañu.
xama
Amet
Waaw.
olof.
kii daa yomb daan.
Ahmed, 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 Ahmed.
Dafa yomba daan. Noo xam ne dafa yomba daan moom? Waaw, may ko mu ñëw.
Dafa yomb daan. Kii dafa yomb daan waa ji.
Loo xam ne mais lu war a nga gis ko bam toog ba mu neex la ngay dafa yomba daan.
Lu leer laa la, dafa yomb daan.
Da nga seetaan ay bëreem, waaw, wala da nga ko yàgg a topp?
Non, non, bariwul nag. Ay combat am day tombek li tiib. Man du ma dem sax stade, Amet. Lu dul samay booy di bëre du ma dem stade parce que mooy li ma wax. Man bugguma ay détails, bugguma di dugg ci ay détails. Moom fu mu ma fekk stade daf may taxal pot.
Waaw, loolu koy gis naa ko.
Yaa ma gën a sama waay la.
Fu mu la fekk fay attaqué la, waaw.
Mais xam nga làmb noonu la, làmb noonu la, amateur yi la.
Loolu amateur yi, xam nga loolu, xam nga
Non, xam nga li ngay def nii, man dama la ko nangul. Am wuy ma.
loolu da nga may déglu, loolu dafa manqué woon si làmb.
Waaw, wuy ma.
CNG bi da nga may déglu, CNG bi da nga may déglu, CNG bi daa reyoon loolu si làmb.
Wala
Yow ba ma wàccee, ma wàcc ak ban mbër ma wàccaat?
te pourtant waa léegi déglu ma. Waa léegi déglu ma, waa déglu ma.
Non, xaaral ma wax la, da nga may xaar ma wax la.
Waaw. Waaw.
Ba nga wàccee ma wàccaat, des na benn ay quatre mbër leen.
Waa léegi doo wax, xam nga yow fàtte nga ñooñu, bàyyi ma waxal la ñooñu.
Ah, ban wàccee coow li dafa làmb dafa dekk, xam nga yooyu amatul.
Làmb dafa dekkiwaat.
Waaw, waaw.
Te pourtant
Est-ce que du
Dëkkonte bu civilisé leen dëkkante.
te pourtant
Maanaam jokkalante amul, bu maxante amul, dóorante amul, wax ku ci takk sa seenu morom wala dara dara waddu si.
non, non. Parce que Pape Ndoye ci la nekkoon.
Waaw.
Pam Doy Talfa suma juumul?
Talfa, Bulldozer, ñun ñoo ñëpp ci lañ nekkoon.
Waaw. Ok.
Alioune Seye Junior. Yaa may dégg? Mais loolu noonu dafa manqué, loolu dafa war a am ci làmb. Ñun dañu war ñëw stade wàcc jëmi yi bàyyi ñu. Mais pour nga ñëw foofu noonu pour am accès ci enceinte bi sax problème la.
Ci suuf.
Te pourtant du yoon. Te pourtant dëkkante bu ñuy def dóorante wuñ, defuñ dara. Te pourtant jour boobu noonu làmb dafa neex.
Des fois nag ngeen boole ci lu ci bokkul ah. Des fois yenn mbër yi dañ ci waaw.
Waaw, des fois xam nga genre caatu Waalo yi ñëw, xam nga xëppante suuf, dóorante fii.
Non, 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 man sportif la.
Te pourtant noonu lay def de.
Non, man
Mais jour boobu yaa ma gën a xam,
Day xëppante suuf.
non, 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 man sportif laa.
dama ko andil beneen kanam mu ruux.
Da koy indi kanam bu baax bi mu rox.
Non, man sportif laa.
Waaw.
Xam nga man sportif laa. Sama trésor ak nit ku xam ne mooy sama trésor, du sama trésor morom. Du sañse ba jekk ñu ñëw stade ñu war a dëkkoonte wane image bu normal, may jàpp yére jàmbur du ko xëcc wala may di def noonu, loolu doxul.
Non, doxul moom.
Te na am suñu nurte muy lan, tàllal suñu loxo xaw a tegante dënn. Waaye kaa bu dee xëppoo suuf damay dem ba ci digg géew ba samp sama ndënd, futti sama yére sànni, xëppoo suuf si ba doyal, tuus génnaat.
Loolu mënul ñàkk moom.
Làmb loolu lañ si wax quoi. Waaye kanta ma ñëw yàqal ko, mën naa taxul am valeur am, ma dagg ko. Affaire de noonu la am te làmb doxewul noonu. Ñun ay homme porte voix la ñoo war di defar.
Dëgg la.
Kon ñun dañoo war a indi lu exemple loo xam ne ñun bu ñu dëkkoon dañoo war a ñëw wane ne ay moroom lan.
Waaw.
Lii yenu na maanaa, mu am teggin, am respect. Buñ dëkkoonte woon foofu wala ñu waxante wax yi ñaaw wala ñu kii plateau bi boo wooyee du ma ñëw sax.
Dëgg la.
Damay jàppale en, ma jàppale ko en, du nangoo daje.
Dëgg la.
Su ma fi duggee du ma ko nuyu. Ma saagoon ma saag, kon bu fi duggee duñ fi nuyu. Waaye ku ne waxante teggin dina waxi rafet jug fa ku ne moo ngi nii.
Yow loo ko wax?
Non, waxi làmb ji ma danga maa ragal, yooyu rek ngay dégg.
Waaw, loo dag ma
Comme yi muy wax nii rek, yi muy wax nii.
Danga maa ragal yooyu ngay dégg. Danga ragal, danga maa ragal mooy loolu nii, yooyu rek ngay dégg.
lu mu la wax, lu mu la wax?
Non, yi muy wax nii rek tapet nga.
Waaw. Nan la sa kanam gu leer gi?
Yooyu la may wax.
Waaw.
Am na lamb bi nga xam ne dama romb sax nuyu ma.
Kanam français nga wala kanam français.
Mooy loolu, yaa loolu yëpp nag ci xeetu bëgg bëre man la, mais xam naa daf ma bàyyiwul xel.
Non, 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 man non, bàyyiwuma xel man
Waaw, parce que ñoo ngi dajee ci porte bi. Boobu sama benn booy moo doon bëre, moom tam benn booy moo doon bëre quoi.
non, man wax dëgg fa
Ndeysaan.
Waaw, mais xam naa ne tam doxewul noonu parce que mooy li ma la Amet, ñun ñëpp ay jàmbaar lañ
Yàlla man aw.
Waaw, waaw.
parce que ñun jàmbaar moo ñu bàyyi ci lii. Parce que tey ji kenn ku ci ne mën am Yàlla mënoon na la jox leneen, mais buñ ci Yàlla bàyyee te ñu nekk ay morom, dañ koy rafetal ba keroog xama leneen di am sunu diggante. Parce que li ñeneen ñi sunuy papa yi am, ñun mun nañ ko am,
Dëgg la.
mais foog ñu joxante cër. Cër bi nag lenn la, mooy li nga jàppee sa bopp nga jàppee ko sa morom.
Waaw.
Mais du tee nag saay bu kurfañ yi waree ñëw tamit dañuy jël lépp sotti ci suuf de.
Day ñëw, waaw.
Voilà, mais moom jàmbaar la, jàmbaar la wax dëgg Yàlla, parce que xamee ma ko dara lu dul jàmbaar bu mu nekk.
Ok.
Ak comme ni ma la ko waxee, man stade lu ma fay ñëw sax bariwul. Man sama job entraînement, sama job entraînement. Yeah, man noonu laa mel.
Ok, ok.
Aha.
Caat, waaw.
Waaw, comme ni ma ko waxee rek, àdduna bi moom dafa xat, ay sportif lan te dañoo wane ay bon exemple yoo xam ne ay référence lan tamit. Bu dara xale yi dañuy bàyyi xel, bu ñu defee dara ëllëg ñoom ñuy seetaan dañ ciy teg seen bët. Sport du tàqale, day booloo. Man aw ma ak benn mbër Xaar ma Yàlla wala may jàppal benn mbër soxla wala may jàppal benn mbër en. Dundeewu ma noonu, damay xam ne suñu borom mooy maye mooy xañe. Da ngay njëkk si nit discipline 10 ans, moom mu ñëw def si 3 ans, suñu borom may ko moom lu mu la mayul.
May ko lu mu amoon.
Kon da ngay xam ne suñu borom mooy dogal, boo jëlee loolu rek da ngay noppalu. Man samay xol bi daray kiñaan du ma ko ci téyel nit. Daray kiñaan du ma ko ci téyel nit. Damay jàpp ne lu am rek suñu borom moom la dogal. Su ko neexoon tey tey ma yow jee États-Unis. Kon du ma téyel nit ay kiñaan wala may soxoree sama moroomu mbër. Ku xam ne boo déggee ñun ñëpp ñoo bokk benn institut, mu ne dañoo bëgg a teral suñuy waajur. Ku bëgg a teral waajur noo koy soxoree?
Waaw.
Kon ñoo bokk liggéey bi te ñu bokk teen ñooy loxo si ay koj. Exemple la may exemple. Waaye comme ni nga ko waxee, bu ñu fayal xaalis dañuy jëflante bam saf-sap.
Da ngeen a war a bëri nag ah.
Buñ ci jugee buñ ci jugee tamit c'est quatre jàmm.
Waaw.
Mooy yoon sax.
Man musuma bëreeg mbër romb ko te duñ c'est quatre jàmm. Musuma bëreeg mbër ñuy signature ma di la saaga doon sa avance dama kaa lekk. Respect laa lay woon ba bis bi buñ bëree tamit bu jeexee respect.
Mais pourtant yow xam nga ni loolu am na ci mbëri, am na mbëri yoo xamante ne boo dajee ak ñoom signature dañ lay saaga, lu ne lañ lay def,
Non non, day metti, waxuma la signature rek, waaye même boo leen amul, boo leen jox kiiw sax, boo leen bëriwul sax, da ngeen di saagante wala ngeen waxante lu leen neex.
lu ne lañ lay def, lu ne.
Waaw.
Bulldozer tey ji bëri nañ, Yàlla may ko ndam sama kaw, mais buñ daje woon tey da nga naan ñaañi mosuñu bëree, parce que dafa am lu jiitu woon suma diggante ak moom.
Ok.
Ba ci Ronaldinho maa ngi koy nuyu, moom tamit noonu la mel.
Ronaldinho.
Yeah, mais tam te loolu noonu dafa am solo. Boo leen waree daje, da ngeen daje def li ngeen war a def. Mais tamit xam nga lépp rek nañ ko teg tam ci yar ak teggin quoi.
Surtout.
Waaw, parce que xam nga, parce que kenn ku ci nekk da nga am ay njaboot, am ay njaboot, am ay kilifa, xam nga am ñu la bëgg.
Nga am njaboot.
Amet man sama xale yu juddu koñ ba sama tur la ñuy jàngee wax Kaw Gourdin, wallahi azim ak waxtu bi.
Ndeysaan.
Kon tamit ñun dañoo war a wone la nga xamante ne mooy booy dox sax da nga war a doxee neneen.
Waaw.
Amet man boo ma gisee nii xam nga jàppee woo ma mbër. Dañu wante dëgg, parce que man bu ma ci nekkee nekk naa ci, bu ma ci nekkul nag saay génn naa ci, maa ngi ci lu ma war a nekk, muy doomu jullit bi ma war a nekk,
Génn nga ci. Ok. Ok.
doomu aadama bi ma war a nekk. Mais bu ma nekkee ci làmb moom saay ah
Day metti quoi.
kooku keneen la.
Noo gisee làmb jamono ji ni mu tëddoo?
Mais Ahmed, maa ngi nuyu sama booy ndaw yi nag.
Bàyyil nuyoo bi,
Wala ndànk
Waaw, ñoom ñëpp di nga leen nuyu après.
soo
yaa wax booy ndaw yi
Après
bàyyil nuyoo
maa ngi
fi mu jeexee
bi.
non, loolu du nuyoo, sama staff bi la.
rek.
Maa ngi nuyu sama xale ndaw yi nga xam ne ñoom fu may jëm entraînement ñoo may du ma ànd ak ay mag entraînement.
Waaw. Ok.
Man ay booy ndaw rek laa àndal man. Maa ngi nuyu staff Thiatou Walo bi muy waa sàmm sa ngor gi, ku si mel ne ñoom Papa, ñoom Modou, ñoom sëñ Abdou, gars yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax baax sama booy.
Dëgg la, gis naa loolu, waaw. Ok. Waaw, noo naka nga gisee làmb jamono ji? Dafa mel ni am na ay mbër yoo xam ne nag bokkuñ ci ñi am ay promoteur. Ah, dafa mel dafa am ay mbër yu am promoteur nekk ci benn lobby ñu leen di tëgg, même buñ daanoo sax dañuy am ay combat, mais dafa mel ni bokku leen ci loolu yooya.
Waa man moom sama côté ah. Wala boog ñun côté bu ñu dëkkee muy Dalifort dañoo manqué loolu quoi, parce que ñun boo xoolee ay journaliste sax dëkkuñu fa.
Ok. Ndeysaan.
Amuñu ay promoteur, amuñu ñi nga xamante ne carrément. Te Amet làmb ji dafa am ñi nga xamante dañ leen di mbëwal ci làmb.
Waaw.
Dafa ñi nga xamante dañoo am promoteur. Tey jii Caatu Waalo wala man bu ma amoon promoteur, bu ma bëggoon bëreeg Boy Niang sax damay bëreeg moom, parce que dañ nu muy doxee la. Noonu la làmb di doxee. Mais tamit loolu ak àdduna ñoo ànd. Nit mun nga ko raw ci làmb 10 ans comme ni ko saay waxee. Nit ñëw def ci un an am ci li nga xamante ne amoo ko. Mais sant Yàlla.
Amoo ko ci, dëgg la.
Parce que boobu ba léegi ñoo ngi ci li nga xamante ne dooñ dégg ci yu ñàkk fayda. Parce que fii nii wax jee fi nekk rek, mais kenn ku ci nekk xam nga li nga war a def. Waaw, mais dañuy ñaan Yàlla xam nga làmb gën a jëm ca kanam, parce que tey jii même bu dul ñun am na sunu yeneen rakk yu nekk suuf ñi nga xam ne dañ leen war a jàppale.
Dëgg la.
Dañ leen war a jàppale di leen jox ay combat ñuy bëre. Parce que ñun tey ji Caatu Waalo ci ay espoir booy tudd da nga mooy tudd ko tudd booy Dakar, parce que ñun ay espoir lañ ci làmb.
Dëgg la, waaw.
Tey ji bu ñoom Boy Niang bàyyi woon, ñoom Ama Baldé bàyyi, ñun ñooy ñëw de.
Yéenay ñëw, waaw.
Mais tey ji lu tax ñun mënaguñ sës ci ñooñu?
Ok.
Maanaam làmb dafa am lu ci nekk. Tey ji Mame Balla mu ngi fi amul combat. Lan moo tax Mame Balla mënuñu may chance?
Top 5.
Lan moo tax? Nandi Fall mu ngi fi amul combat. Lan moo tax mënuñu may chance?
Nandi ñaq jariñu.
Ñàkk jëriñu.
Waaw, ñun ñëpp de, waaw.
Ah, ak ñeneen ak ñeneen, parce que ñun ñoom dañoo dem ba sës foofu noonu. Ñoom ñu may wax ne ñoom dañoo sës foofu.
Taxaw fa.
Taxaw fa, demuñu, nanguwuñu wàcc. Te ñun bëgg nañ dem.
Léegi nu ñuy def?
Ok.
Après mooy lu saa ay wax sànq rek, dañuy jëlante suñu biir. Léegi bu ñu jëlante suñu biir, ñenn ñi xaar, ñenn ñi dem.
Ñenn ñi dem.
Te pourtant loolu moo warul. Xoolal ñoom Balla Gaye bu ñuy ñëw, ñoom Modou Lo, ñoom ñëpp dañoo ñëwandoo. Ñoom ñëpp dañoo ñëwandoo. Ñoom Ama seen génération bu ñuy ñëw, xool nu ñu ñëwee. Pourquoi pas ñun génération bi ñun ba léegi mënuñu ñëw foofu?
Ok.
Maanaam taxaw seetlu bi dafa war a am ñu ciy waxtaan. Tey am na ñoo xam ne seen wàll wéy na, ñooñu xam nañ leen, mais Caatu Waalo, pourquoi pas waa 2S mënuñu ko éviter?
Ok. Defal ko promotion.
Mais pourtant ñoom Modou Lo noonu lañ leen defal saa yi.
Yéen mbëri ndaw yi.
Dañu wante dëgg li nañ wax li fi nekk.
Dëgg la. Dëgg la waaw.
Tey jii man bu ma noonoo kii nii, ban njëriñ la am? Amul benn njëriñ. Mais dañu war a jàppale, may ñu promotion. Donte nag promotion moom saa yi ñun am nañ ko, parce que tey doo tudd espoir te tuddoo ñu.
Dëgg la.
Boo bindee Caatu Waalo da ngay gis ay combat am.
Combat am, waaw.
Boo defee Kaw Gourdin gis ay combat am. Kon du promotion, mais tamit dañoo war a dépasser étape buñ ne. Làmb côté boobu dong la sooxee, mais beneen côté, parce que léegi làmb ay mercredi sax dañ koy tëgg.
Dëgg, dañ koy tëgg.
Kon tamit mu ngi dem nànk-nànk, mais nañ bàyyi parloo bi.
Ok.
Di tëgg jàmbaar yi, mais autant que kii neex na ma rek, kii laay tëgg, kii laay boole, kii amul benn njëriñ.
Amul njëriñ.
Amul njëriñ quoi.
Caat.
Yaa.
Yaa ngi gis sa bopp ci làmb ji.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla rek. Lu may wax rek, loo nekk ak sa junni morom.
Waaw.
Suñu borom tànn la si ba ban ràññee la si rek, loolu tawféex la. Waaw, suñu borom mooy jagleel loolu jaamam, kon loolu tawféex la, comme ni ko kii waxee. Làmb ji ma noonu damaa yàggoon am benn objectif muy gëm ko, mooy lan? Damay liggéey ba lépp fekk si ma.
Ok.
Waaw. Man mosuma dem si naan ko jël si ma, wala ma dem si benn média naan ko nii. Dama doon toog sama booy ñaama doo dem diwa ngi def ni man la damay liggéey ba làmb ba sit fekk si ma wala télé. Te yaakaar naa ba ma sit di fekk damaa tëdd di nelaw yeema ne ma diwa lay jël si ko. Loolu gëm-gëm moo koy may. Ak gëm sa bopp rek.
Ndeysaan, dëgg la.
Ginnaaw ñoo ngi gëm loolu, suñu borom du ñu wuy di ñu fekk si. Lu ko Wolof Njaay di waxee, lu golo di dundee ba màgg si ba am sikkim, su ko saxee mën na see wéy ba keroog muy dee.
Dëgg la.
Dañuy jàpp rek xam ne suñu gëm-gëm la, dañuy ñun Yàlla moo ñu nattoo ñu am natt boobu. Bureau yi sedd yee ngi fi, liggéey yaa ngi fi, yeneen ak yeneen ngi fi. Suñu borom moo ñu bind suñu ji ay destin làmb. Te dañ koy nangu nag. Waaw, nangu guñ ko nangu nag ba pare suñu borom defal ñu ci ay ñu nekk ay homme de porte de voix.
Waaw.
Waaw, kon tamit dañuy sant Yàlla ci côté boobu ba pare bu baax a baax, ndax ñun lu politicien mënta lijjanti wala keneen ak keneen, suñu borom cëral na ñun bu ñëwee lijjanti ko. Kon ñoo ngi sant Yàlla ci côté boobu bu baax a baax a baax. Comme ni nga ko waxee, làmb ji ndaanaan yi bari dañ leen di seetaan ba seen carrière dagg. Da ngay dëkk ci koñ am talent, mën lépp, xam lépp, ñu war laa teg loxo, dañ lay seetaan ba sa carrière dem on fire. Te loolu warul. Dañuy gis nit mu am qualité, ñu war koo taxawu jàppale ko, te xam ne seen réussir seen réussir la. Waaye dañuy banque seen loxo te loolu warul. Nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan, soxla lañ koy doyee rek. Kon kenn ku ne war ngaa gës sa morom.
Dëgg la.
Si loo ko ëppalee, bu dee as tuut sax dee ko dimbalee. Ndax mbër mooy ku jar a defal. Mbër rek nga fi may mu toog ci télé bi di la gërëm. Mbër rek nga fi may mu daanu gërëm la, wala ñu daan ko mu gërëm la. Kon ñun dañoo jar di defal, ndax ñun lu mu ndaw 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 dinañ toog ci télé bi ñoo ngi sant diw, say mbokk yëg ko, say famille yëg ko. Kon nañu gars yi di gestu bu baax, di ñu jàppale. Ndax làmb dafa metti.
Dëgg la.
Kii xam na lu may wax, am na fooy toll si làmb dootoo nangu, mënatoo liggéey. Entraînement mbër normal kenn du ko def na day liggéey.
Waaw.
Boo lekkee avance moom, bu lekkee avance day
Non, damay liggéey de.
man mii noonu Keneen noonu non, entraînement normal ku ci lekk avance da ngay tëj sa place.
Waaw.
Mënatoo entraîné, mënoo boole liggéey ak entraînement li muy laaj. Mënoo ne da ngay yeewu 5 heures matin dem entraînement, bëgg a ñëwaat toog naan da ngay óbbale ba ngoon, fatiguement ngay mujj feebar, dootoo bëri.
Bëgg a ñëw liggéey. Waaye mënul nekk moom.
Kon da ngay tëj sa place même bu dee 2 mois nga pare sa combat. Te boobu da ngay amaat retard pour ñëwaat. Kon bu amoon jàppale ak i moyen, loolu yëpp du demee nii.
Du demee noonu, waaw.
Kon nañu gars yi di jàppale. CNG bi tamit di geesu làmb. Geesu làmb ji mooy lan? Suñu 1000 francs yi ñuy dagg licence ak 2000 yi. Message may jàllale CNG la. Lu ñuy dagg licence ak assurance yi.
Waaw.
CNG dañu am caisse sociale. Mbër mun sonn ñu dimbali ko si. Waxuñu mu jël ko en charge, waaye na ko dimbali. Jël gi mooy dimbali gi mooy lan? Ku ci feebar ba nekk si ay conscience, boo yëkkatee 1 million sax jox ko, ñu ne Kii am na sax lu ko CNG apporter.
Apporter, waaw.
Wax dëgg fa Yàlla, ñun dañuy dagg, ñun suñu xaalis day dagg CNG. Yenn saa nga bëri sa xaalis jeex fa tax.
Waaw.
Bépp discipline bu mu feebaree ñu sosal ko. Làmb ngay gis duñ feebar tant que génnoo si télé bi weer sa bopp duñ la dimbali.
Duñ la dimbali.
Si làmb rek nga ko gis. Làmb ngay gis nit di sonn nekk à l'étranger en activité, suñu borom mooy tegal nattu ay jaamam. Nga tollu ay diggante.
Dëgg la.
Pourquoi CNG mënul am caisse sociale si lu ñuy dagg? Suñu paaw mbër yaa ngi fi, suñu bàyyi mag mbër yaa ngi fi, ku si feebar nekk benn conséquence mu yëkkati comp jox la.
Jox la, loolu de am na solo.
Waaw.
Waaw, am na solo. Lan ngeen di tàggatoo Kaaw? Lan ngay tàggatoo?
Waaw Ahmed, dellu santaat Yàlla rek ah. Santaat Yàlla bu baax, julliwaat ci yonent bi, santaat suñuy waajur bu baax a baax. Santaat suñu sëriñ sëñ Habib Sy bu ma Abdou Aziz Sy Dabakh.
Sëñ Habib ndeysaan.
Waaw, di santaat waa Dalifort bu baax, parce que tey ji lépp lu ñu doon rek Dalifort moo ñu ko def.
Dëgg la.
Waaw, di leen sant bu baax, di sant mafia bi, mafia Kalamanaas bi. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax. Waa Ruuxa maa ngi leen di sant, mafia sutura bi. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, saala saala yi, xam nga, mafia njaga bi, xam nga, ñoom ñëpp waa Eximax maa ngi leen di bégee bu baax, rawatina waa bant ba ñoom Fallou. Maa ngi leen di bégee bu baax, cité Poste, cité assurance, Balbader, Seras, Yaraax, di nuyu sama nijaay Looso, xam nga, moom tam dafa war am combat.
Loo soddu ndeysaan.
Waaw, moom it xam nga dafa war am combat parce que jàmbaar la, xam nga.
Dëgg la, waaw.
Di nuyu waa Yaraax bu baax, di nuyu waa Maris 1, Maris 2, xam nga, di nuyu képp ki xamante ne day bëggee Kaw Gourdin, rawatina waa Caajaay, maa ngi leen di nuyu, waa Fatick, waa Njaay Njaay, maa ngi leen di nuyu bu baax, ku ci mel ni Aliou ak As, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa Felaan, maa ngi leen di nuyu bu baax, waa Jaxaaw, xam nga, dëkku Père Tombe, maa ngi leen di nuyu bu baax, waa Boof, Kaolack, ñëpp maa ngi leen di nuyu, waa Guinée tamit maa ngi leen di nuyu bu baax, fu ci mel ni Koundara, Saaro Boydo, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, sama famille bi fa nekk, waa Sédhiou tamit maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, waa Kaolack maa ngi leen di nuyu, xam nga, waa Touba, suma sœur yi fa nekk, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, waa Fuuta fu ci mel ni Ayra Laaw, maa ngi leen di nuyu, waa Njum maa ngi leen di nuyu bu baax, Ross Béthio, xam nga, waa Nguma Ngéwul nag fàttewuma leen, maa ngi leen di nuyu bu baax, waa Louga, Màkk Baraage yi, xam nga, waa Kel, Ngaay Mexe, Tiwaawoon, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, waa Kër Matar Gueye tamit fàttewuñ leen benn yoon, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Ñi nga xamante ne ñooy waa gëstu xam-xamu làmb, maa ngi leen di nuyu bu baax, waa axlu làmb tamit fàttewuma leen, mafia laalaake bi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ku ci mel ni Jéey bu sëñ Babacar ñu ngi koy nuyu, Diop la maire, xam nga, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa axlu làmb yëpp, di nuyu ñi nga xamante ne carrément ñooy samay famille, xam nga, suma yaay maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, may ko wër ak bépp waajur.
Ok. Amiin incha allah.
Xam nga, suma waajur bu góor bi wàññeeku tamit Yàlla xaare ko àjjana ak mboolem way daw du yum fa nekkal yëpp ci barki yonent bi.
Amiin incha allah. Incha allah.
Di ñaan Yàlla Yàlla defal ñu jàmm, xam nga, di jaale tam waa Pikine, mooy sunu frère bi wàññee Amath Taaya, xam nga, ñu ngi koy jaale bu baax famem, di ko jaale waa Pikine yëpp, di wax daal na loi def yoonam tam ci loolu quoi, xam nga, parce que xam nga tamit affaire dafa metti torop quoi.
Incha allah. Amiin. Ahmed Taaya. Incha allah, incha allah. Waaw. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, na loi def liggéeyam, xam nga, affaire yi tegu ci yoon. Di ñaanal tamit sunu président bu bees bi tamit Yàlla defal ko jàmm.
Ok. Incha allah.
Ñu ñëpp ñu ñaanal ko, xam nga, parce que tam mooy sunu président, waaw, Yàlla defal ko jàmm.
Waaw. Mooy suñu président, waaw.
Di la nuyu Ahmed bu baax, di nuyu sama frère Caatu Waalo, di ko bégee, xam nga, di ko wax bu mu teel a jël avance bi, bu ko jëlee rek daanu da ko ciy fekk.
Ok, loo koy wax? Waaw. Incha allah. Caat, maa ngi bëgg ci yow, di kontaan bu baax a baax.
Waaw, maa ngi sant Yàlla comme d'habitude, di baalu àq tamit plateau bi. Ndax wax dafa sew, di baal ñëpp àq. Di baalu àq bu ko baax, di ko baalu àq Kaaw Gourdin, di la baalu àq Amet ak assistance bi yëpp ak ñu koy seetaan daal.
Kaaw Gourdin.
Ndax bu jubee suñu borom la, bu dëngee ñun la, nit a xeebu quoi.
Ci ñun la, dëgg la.
Di sant nag sama xol ma su ma nee sama xol rek moom xam na, man xam naa. Waaw, maa ngi sant sama xol.
Amagoo soxna yow?
Waaw, amaguma soxna, waaye maa ngi sant sama xol bu baax, moom xam na, man xam naa daal.
Kon ci labat nga toll. Cey caat.
Waaye l'essentiel, maa ngi sant grand Andaw Ndiaye bu baax a baax a baax.
Waaw.
Grand Andaw, taalibe Mame Cheikh Fall, maa ngi koy sant bu baax. Muy day sonn si ñun. Ak raqam Ndiasse ak Omar Sané directeur. Omar Sané bu neexee maa ngi si yow, bu naqaree maa ngi si yow. Waaw, ndax dañ ciy jàpp. Ak Modou Gueye dañ ciy taxaw, bu neexee ñoo ngi ci ñoom, bu naqaree ñoo ngi ci ñoom. Ndax ñooñu dañuy dimbali avant seen xew-xew di ñëw. Te ñun ay góor lan, du naqare ñu bëgg a war kenn amul. Ñun ay góor lan, bu ñu la xasee ba jàpp, jàpp nan la. Di ko def, di ko doxalee noonu nag si côté bii jàll. Naan nga yow suñu sango, suñu tiitar nga. Soo amee ñoo ngeeg yow, soo ñàkkee ñoo ngeeg yow, tey la gën a bëgg, tey la gën a wóolu. Waaw, di ko santee nag Omar, monsieur le maire Baydi Ba bu baax a baax tamit. Dañ ciy jàpp bu baax a baax ba ak Mbaye Gaye.
Mbaye Gueye sunu nit la, sunu grand la, ñoo ngi koy sant bu baax. Di sant maître Dan ba Abdou maître Jalikan, sunu sak, sunu tiitar, sunu papa, sunu lépp, sunu balaa droit, maa ngi koy sant bu baax a baax. Maître Dan ba Abdou maître Jalikan, maa ngi koy sant, day sonn ci caat bu Waalo bu baax. Di sant Ndaayaan Awa Balla, di sant Serigne Gueye Mourid Sadikh ak Sam ak Ginda ak Dio ak Mamor Babou ak Lamine Babou ak grand Yoro si sa France ak grand Pablo, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ak Ibou Dias maa ngi koy sant. Di sant nag sama benn waay, sama xarit Njugo Baye Fall, di ko sant, di sant ñoom Këlëm, ñoom Malick Sarr, maa ngi leen di sant bu baax a baax, ñoom Aliou Bouna, mafia bi sàmm sa ngor gi, maa ngi sant ñooñ bu baax, dañ muy yëkkati seen alal di ma dooleel. Di sant Aline Kafega, waaw waal daan, maa ngi sant ñëpp, ñoom saay gars yi bàyyiwuma kenn, dañuy yëkkati seen alal di ma jox. Di ñaanal suñu mbëri am combat, ku si mel ne Aline Seye 2, suñu papa, suñu wasila, suñu kilifa, ak majj majj numéro 2, maa ngi dagaan Yàlla si weeru koor gii ak mbaytin, Yàlla leen suñu borom may ndam yu sedd guy. Seen ndam suñu ndam la, kon maa ngi koy ñaan Yàlla si barke weeru koor gii. Di sant Cheikh Ndeye Sarr nag, ndax day yëkkati àllam di ñu jox. Cheikh Ndeye Sarr borom susa door bi, maa ngi koy sant bu baax. Di sant sëñ Cheikh Diagne, Baye Cheikh Sène, Thierno Mamadou, waa Daara ja, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Di sant Baye Cheikhou Cissé, dañ ciy jàpp bu baax, di yëkkati seen alal di ma jox. Baye Cheikhou maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di sant nag Cheikh Babou borom marché PTSL, da ciy jàpp bu baax a baax a baax. Amaana yére yi bari yu ñuy sol moom moo koy yëkkati duñ ko jox, kon amuñu fayam, kooku dañuy taxaw. Te gis nga làmb nu méttee. Kon maa ngi sant waa marché pënd nag, ku si mel ni Talla matériel sama wóllëre la, ak Mor sama xarit, ñaari Mor yëpp maa ngi leen di sant, Mor Mbaw ak Mor Thiam ak Gannaaw Lamine Mbaye. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Waaw.
Di sant nag sama waa koñ, samay mag, samay kilifa, samay ndijaay.
Émission bi jeex na.
Di nuyu sama jigéen ñi, sama fan ci club Caatu Waalo bi, sama jigéen ñi, président bi Nday Merem, aw ma fayam, Sall aji dem président bi aw ma fayam. Di sant sama jigéen ñëpp, ñoom jaxu, di sant ñoom Mariama. Maa ngi sant sama jigéenu xol nag ñaar yii. Maa ngi sant Yaama borom ñetti mbaar, sama jigéenu xol la, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Yaama moo xawaa, maa ngi leen di sant bu baax, Yaama ak xawaa ak rama bu ñuul ak rama bu xees, maa ngi leen di sant.
Am na solo.
Waaw, bu baax a baax.
Jaajëf, ñu ngi kontaan ci ñoom.
Mais sama goro Baye Dieye, déglu may ma bii nag. Maa ngi sant sama goro bu ma jël dugal ma si biir këram.
Ok.
Baye Dieye maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko ñaan suñu borom yokk ay teraangaam.
Incha allah.
Yokk ay xéwalam bu baax a baax, Baye Dieye ak Ibrahima borom matt yi, maa ngi leen di sant bu baax, di ñaan suñu borom yàlla na fi Sénégal, yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin, incha allah. Am na solo mbokk yi, mi ngi noonu Caatu Waalo loolu ak Kaw Gourdin, di leen joxe rendez-vous ci beneen édition incha allah. Waaye itam di béggee bu baax képp koo xam ne rek yaa ngi ci di seetaan li nga xam ne tey moom moo di émission Cafka Lamb.
Sama yaay mère Rama wan, sama yaay mère Rama wan, Ahmed duy ma, sama yaay mère Rama wan, déglu ma, sama yaay mère Rama wan, maa ngi koy sant bu baax. Mère Rama wan, di ñaan Yàlla guddal fanam. Dimbali ma si loolu, jàllale ko mère Rama wan.
Am na solo bi dékkul émission yi la ñuy dagg. Am na solo mbokk yi, ñu ngi leen di bëgg waat bu baax, di nuyu Banna borom France, ñu ngi lay ziar bu baax Banna, di la jox sa wàccuwaay bu baax. Pape Sila borom sant Yàlla couture, ñu ngi lay nuyu, borom Gunaas Géejawaay, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, moom itam day jàpp ci combat bi. Di bëggee itam Bamako borom caaro yi, Bamako ñu ngi lay nuyu, mbokkum yaayu Ahmed Dem, Bamako ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Mbokk yi, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha allah.